2 milliards foofu si kanam, barke alxuraan ko lu mu bëgg combat Franc ko gën a bëgg.
Mais Tapha Tine bi ñu gis mooy benn bëri Elton wàññi poids, jëflante, xeex la bëgg de, jëflante.
Te si signature bi wane na ko. Waaw, dëgg la. Franc, xam nga boo xoolee mi ngi ci dynamique boo xam ne képp kuy bëri si kaw suuf wala nga nekk ci gox bëgg nga mi am mbër mu mel ni Franc. Nañu wax di dëgg, dëgg Yàlla moo ko moom. Bépp parcelle, bépp gox wala fa wala Médina, ñëpp ku sañoon am mbër mu mel ni Franc Ndiago or bi.
Yombut de.
15 combats, 15 victoires.
Yombut.
Amul kenn ku ko ci barke Rasulullah. Day neexal làmb, day doxal làmb, bu ñëwee ñëpp dañ ko barke Rasulullah. Cafta làmb yëpp Franc Ndiago or bi jël na ko, téye ko, barke alxuraan ko. Xam nga tey lu mel noonu tey comportement la di combat boo xam ne Mansour Ba xawma nu mu ko defee ba tëgg, mais combat du ko gën a neex ci àddina.
Mais Tapha Tine, xam gi mu la xam, waayam gi nga nekk sa waayam tamit wax ci.
Waaw, Tapha Tine tey bu ma gënee xam man Tapha Tine, su ma gënee xam man maa gën a xam Tapha Tine.
Nee na yow Batika moom nee na coow lee bari nii rek, mais yow joor noonu.
Waaw, Tapha Tine ndax bëri nañu mbapat maak moom. Non, Tapha Tine bëri nañu mbapat.
Waaw, ah.
Ba barke salaatul fatiha Ah non, du mais bu ko waxul nit ñi ko fekkee am 60 90 milliards nit fekkee nañ ko.
Moom waxu ko rek de.
Loolu jor mi ngi noonu. Assane Diouf bëri nañu fa mbapat. Mbapat moom méttee métti.
Combat bu métti kay, dégg naa ko kay man.
Barke Rasul Mu jógi maa ko wër ndomba, barke salaatul fatiha, mu raam daw ci nit ñi, abandonné daw génn. Maam Góor Diouf moo ma fa daan. Sëñ bi bu ma gis ni dama naqari woon rek. Saalum Saalum ba ma koy mbot ñaar te dama tegoon loos bi damm na ci pono bi, barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, ndeke ci pono bi la dal.
Mais nga jëflante Tapha Tine.
Dama ne Faas dama fa daan nekk ba jóg, barke Sëriñ Fallu, ñoom Tapha mos ñëpp a ngi may dégg. Bu ma fa nit daanee benn yoon, daan naa la 80 fois. Mais te dama ñëw dugg ci luur yi, ñoom Gris Bordeaux, ñoom Mbaye Diouf, ñoom Rog Mbala, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Mi ngi nii de.
Ah, xam nga mbër tey dëgg la, barke alxuraan, xam na tey bu ñu xoolee
Ay la géant de Bawol. Poids bi da koo wàññi te yow Batika loolu tamit xaw na laa jaaxal tuuti quoi.
Non, Tapha Tine poids bu mu indi, bu mu mënta indi, billaay wallaay, man calcul man xale bi laa yor.
Gis nga, samp rek la wax.
Non, dëgg la, man lu mu mën Tapha Tine poids bu mënta indi ci kër Waaw, dëgg, poids bu Waaw, dëgg la, poids bu mënta indi am déet, man sama mbër laa yaakaar ndax poids bu ne Tapha Tine indi woon na ko fi.
Bant bi nee na bant 1 mètre bi. Nan ko teg.
Mi ngi noonu, bu demee ba poids bi mu yoroon de mu arrangé ko ba mu wàññiwaat poids am, kon nga xam Tapha Tine dafa nekk ci xel ñaar. Kii xale bi laa yor chaque jour comme état franc bu yokkul, bu lu si gën a yokk muscle bi lay gën a yokk. Mën na làmb, mën na feeñ, mën na ñëpp lañ koo bëgg toi.
Gis naa ko.
Te bu Tapha Tine taxawee, Allahu akbar.
Gis naa ko keroog signature ba, gis naa Franc bu am détermination.
Non, dëgg la. Non, dëgg la. Barke Sëñ Tuubaa.
Franc bu am kattan, Franc bu am confiance laa gis.
Dañu daw daje mu buux ko, dañu daw daje mu buux ko. Tapha Tine gi Franc benn loxo la ko roof. Tapha Tine moo def jeu de chambre, tàll xaw a tànk écarté ni tànk bi di Franc benn loxo la taxaw.
Gars yi ne da ko buux, Tapha Tine yënguwul.
Non, ñun ñi gis nañ ko, ñun ñi mio bu ñu quatre gu ñu gëla ko muñu.
amateur.
Gis na nit làmb dafa doon loo xam Tapha Tine mbër la, kenn wendu ko, mais tey Franc dafa doon mbër moo xamante ni Parcelles Assainies ñëpp dañ koo yàkkamti, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Man ne boo gisee ba mu teg ma épaule man. yor ngooñam yooyu di ko saraxe.
Waaw, dëgg.
Ma ne ah.
Waaw, dëgg la, teg la épaule, mais dañu yor xale boo xam ne Parcelles ñëpp ko bëgg, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, billaahi wallaahi taala. Te boo xoolee tey Tapha Tine am na fi ay combat yoo xam ne bëri na ci bëri yu neex, am na combat yoo danaan bëri sax may faral Tapha Tine, mais tey dafa dugg koo xamante dafa laal suñu mbër.
Ah.
Dafa dugg tey combat boobu tey, barke bu jaree bakkan, ah, ma jël bakkanu Moustapha Gueye, ma ngi Canada, mi ngi may dégg.
Ba jël
Mu jëlaat beneen bakkan, ma jël bakkanu Brésil, ma nga États-Unis, ak ñaawaay bu rëy bi, barke Rasul. Non, dëgg la, loolu amul lenn loo xam dama ko ci bañ, barke alxuraanu kër.
Lu ci Tapha Tine bañut.
Lu si Tapha lu ci bañ ñun.
Bool bool yi.
Bañ ñu barke non bool ñun Tapha Tine xam nañ ko, billaay, xale bi ñu yor.
Non, yéen parcelle yéen a ko xam, moom moo leen xam.
Non, dëgg
Nee na mbëru parcelle mosu ko daan na fa taal ak gaynde.
Waaw.
Dóor fa sos mu daanu.
Waaw, daan ba nag
Yékini Junior yéen a ko indi woon, nee na yéen ñi ñëpp tak moom xam naa yéen ñii moom nee na ka ca kaw lay wax moom yéen
Non, ñun ñi ñun ba Mbapat dañ jot a bëri te Yàlla man la jox lépp, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Mbapat fu ne jël 72 heures Balla Gaye, ku ko jël xam nga ni mbër la. Jël mbir 37 Mbapatu Salloo ma jël ko, am de tourné Mbapatu Doudou Bakar Sarr ma jël ko, ah, Parcelles Assainies ñaata mbapat fu ma juddoo mbapat mu ne jël naa ko, barke alxuraan kër. Kon xam nga ni man mbapatu ñaari tali, ah, man xam nga yooyu su ñuy wax ñëpp ak may dégg, ñaar tijaan ñëpp ak may dégg ñaari tali, ñoom Fall Ragos ñëpp samay rak, ñoom xam nañ bu baax sama xam nañ sama comportement ci làmb. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke di mbër moo mbër sama première Maanaam mbër première nu ma lay nawee dëgg mooy sport.
comportement Tapha Tine.
Bu tey gis nga sama mbër yi booy yi tey su ma leen gisee dama kontaan, xoolal seen tànk ñooñu, loolu laay man loolu laay nawee mbër.
Ñoom Alpha 2.
Waaw, mais mbër moo xamante ñëw mel ni ku jógee hôpital wala jógee ku ñu ànd sampal ay bitel, loolu soxla ma ko gis ci ay mbër. Dama bëgg mbër yi ñëw dégg mi ngi noonu, xoolal caatu faas, barke alxuraan kër, ah, xoolal Mor Anta, xoolal gi barke Borom Tëngéej.
Tuuti. Alpha 2.
Non, gis nga loolu laa bëgg, barke alxuraan. Mbër da ngay entraîner teg sa bakkan. Ku xool xoola Batika kat vraiment toog na 10 ans bëriwul, mais xoola état am, gis nga loolu dafa rafet, barke alxuraan. Nit da ngay sport.
Xool ma man mii rek, xool ma.
Waaw, non, yow entraîné woon, nit da ngay sport, ah, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Bu ko defee ñëpp dañ lay nawloo, barke alxuraan kër Xaadim Anta. Mais dëgg Yàlla moo ko yor, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Kon su ma la déggee daal, yow amoo lenn looy tiital Franc ci kaw Tapha Tine.
Non, barke alxuraanu kër, billaay wallaay taala, bu sañoon sax keneen ngéem, bu sañoon sax booy ñaa ngéem xaar Franc daan Tapha Tine ba pare, booy ñaa ñu jëlaat ko. Franc ñoom ñëpp lay daan. Franc ñoom dafa nekk ci guddi, ay guddeem la nekk.
Ba bu la Franc déggee
Ñoom ñëpp amoon nañu guddi yi, dañ koo caaxaane, moo tax ñuy jóg ak a daanu.
Man ba ma amee guddi yu mel noonu, dama dem continuer sukkandiku ne ci jàkka di nodd, bàyyi lépp ci këru àddina am de da ñëpp dañ ci am déggoo. Mais mi ngi noonu tey am na roi des arènes, am ñoo xam ne mën nañu nekk ba bëri duñu yor roi des arènes. Lac de Guiers tey daan na ñëpp, tey mënu nekk roi des arènes. Nañu wax ne dëgg, Lac de Guiers 2 kenn gënu koo rafet palmarès. Dañ ñaan Lac de Guiers amul supporter, amul dara, mais Lac de Guiers kenn gënu koo rafet palmarès, dëgg Yàlla moo ko yor.
Benn defet la.
Waaw, ni ngi noonu, kenn gënu koo rafet palmarès. Dañ promoteur kay dañ ñaan, xam nga promoteur yi ñoom dañ ñaan Lac de Guiers amul supporter wala yooyu moom, mais bu dee rafet palmarès, kenn gënu rafet Lac de Guiers 2 palmarès.
Mais damay bañ Franc dégg la naagu comme ni ngay waxee nii.
Non, loolu Déggoo li ma, Franc musul naagu ci làmb, da koy jël cap cap lay bëri, teg tegal ma teg, teggi ma teg, noonu la Franc.
damay bañ mu naagu quoi.
Kooku boo xoolee dafa fonk làmb, te boo arbitre sifflé daf lay viser automatiquement, mooy mbër yu amul fi te Franc mën na la fixé te du xef ba làmb ji jeex. Fixé la barke du pas boo teg mu jël gardam, te gauche bi buy dem sax doo ko yëg.
Mais Tapha Tine dana benn kale la, Franc mbëru benn kale.
Non, ñoom Tapha ñoom ñoo am benn clé.
Mooy da
Waaw, benn clé, yow benn clé boo xamante ni ñu bëri daan nañ la, kon amul ñett kii benn clé boo xam musul daanu, kon te sant Yàlla, kon man benn clé boobu ma gënal. Am 100 clé chaque jour nga daanu. Gis nga yooyu amul sens, nit ñi ñooy wax ne ay benn clé ak ñaari clé. Gis nga làmb doole la. Ku sa doole jeex da ngay dem Waaw, ku sa doole jeex mi ngi da ngay am doole.
abale.
Barke Rasul lay, xoola ma Njool Sana, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, xoola ma Njool Sana. Billaay wallaay taala, ah vraiment Njool Sana moom it di mbër moo am expérience day sànn di ko ñaanal combat bi, Yàlla na ko ci Yàlla may dem. Njool Sana maanaam dafa doon mbër moo xamante maanaam day indiwaat ni dafay neexal làmb, dafa bëgg Franc. Man loolu rek moo tax Njool Sana neex ma. Barke
Rasul. Ñu bëri na ne Franc da doon testé quoi, mais ba mu testé.
Non, kii xale la, kii lu ko neex def.
Moom moo jékki-jékki rek dem ci Tapha Tine rek.
Boo daan tey bu ñu la joxoon kaasu ataaya bu temps boo naan ni nga ko def ay 900 gux, mais xale yi tey ku leen ko joxoon mbër yu ndaw ñaari gux ñetti gux mu jeex. Bokkul ni da ngay bokkul sa làmmañ ak làmmañ yi bokkul loolu. Ah day dem, ah day dem, barke Rasulullah, billahi wallahi taala. Tey lu ma am doole tey ñii mën nañu ma ëpp physique ak yooyu, loolu bokkul. Am na dañuy waxante loolu bokkul. Kii xale la, ah kii xale la, barke Rasulullah, fu mu taxaw da ko fay fekk, billahi wallahi taala.
Kon
fu mu taxaw da ko fay fekk. Non, yow bu ko arbitre sifflé, fu Tapha Tine taxaw Franc da ko fay fekk.
Mais fekk Tapha Tine fu mu taxaw, est-ce que wóor na Batika?
Laa ilaaha, bañ a wóor. Ña fa fekkoon, ña fa fekk foon Ama Baldé.
Waaw.
Ama Baldé ku gën a puissance ci mbëri.
Fekk na fa Yékini.
Dama ne Ama Baldé, waxuma la Ama Baldé ku gën a puissance daanu Tapha Tine.
Waaw.
Franc nu mu ko def, gis nga yooyu dafa am yoo gis nga yooyu buñ ko kii xale la dafa toll ci ay guddeem, ñoom ñëpp tolloo nañ ci seen, dañu dem ba perte seen làmbu guddi, seen guddi neexutu, moo tax mbër yooyu ñëw. Barke alxuraanu karim. Mais làmb noonu la, barke Rasulullah, billahi wala tey Gris 2 bu ko Yàlla dimbali woon bu daanoon tey du saane kenn waxatu ko. Am na day am yoo xam doo ci am sens, mais kii Yàlla moo ko dimbali ci loolu. Barke Rasulullah, ah nañu wax dëgg. Maodo tey boo xoolee moom it nu mu mel, am de tey bu ko Reug Reug daan woon kenn waxatu ko. Làmb mooy mel noonu dëgg, c'est sax ñu wax ci làmb noonu la. Barke alxuraanu karim, dafa am ñoo xam Yàlla moo leen may sens. Franc guddeem la nekk, te képp kuy seetaan làmb nga ku xool da ngay xam ne Franc mi mbër dëgg, day neexal làmb, day animé, day def lépp. Barke alxuraan, lu ko làmb jàll ko te du bouger, du arrière.
Te du teg chaise, du teg dara.
Du teg chaise, du noot, xale la. Mais booy ñii bu ñu màggee noonu la ñu mel, ay xale ñoo xale day âge boobu day pas fu mu ne ay ñëpp ay mbër yoo ba ay 45 ans, 47 ans munoo bëri xale yoo xam ne ay même pas 30 ans dañu wax.
yëpp gis yëpp Non, Tapha Tine moom xanaa ay 39 ans yooyu xanaa yooyu lay am.
Kan si?
Tapha Tine.
Non, moo daan te yow nag gis nga yow nag say gis nga yow nag gis nga nit ki booy yor émission da ngay def siraatul mustaqim, ñëpp rafet. Mais Non, yow te ay 30, yow mbër yu ndaw yi rek am nañu 35 yooyu.
damay yaakaar rek, damay xalaat.
Gis nga bu ñu wax ay yooyu na nga ay 35 50 tey man ku ko amoon man mi kon damay bëri jiwaat.
Ah Mais yaa mag Tapha Tine?
Waaw, nañu wax. Ah, Tapha Tine mënu ma ko mag, génération lañ. Man Tapha Tine la 2004 laa bëri la dëgg deux grand combat.
Décembre.
Waaw, 2004 man musuma bëri sixième combat, septième, huitième, spécial laa bëri. Ñaari combat boobu ñëwaguma Fass, Parcelle laa nekkoon, Ousa moo nekkoon Fass.
Boobu ku bëri grand combat bi?
Lan premier combat Douglas moo ko bëre ak Bombardier numéro 2. Ma daan ci laasana Pikine, nongoloo ko indi ci 205 bi. Ma daan ko mu njibbi. Ñu jox ma Youssou Diop bu Thiaré, ma daan ko, ñu indi ma Fass, may contact ak ponkal yi foofu. Si la am Pape Tine syndicat mu dóor ko mu daal.
Boobu kenn mënu laa téye.
Waaw, si lañ ma nit ñi xam nga booba ñun xale lañ gëmuñu gaan, si lañ ma jox la de guerre, xam nga mu daal di may liggéey, xam nga ñoom liggéey mooy mbiram, xam nga def ay kii yooyu làmb anamu tey liggéey nga nit liggéey yoo xam ne am te boo dee jëloo roi des arènes jëruma ko. Gis nga nit entraîné doole dafa baax. Yàlla noonu, mais xam nga mu am ci défection ci làmb yooyu ci laa après ba ma daal ci laa jël Cheikh Kane magu Reug Reug, ah te mu gaañ, Yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko àjjana, Yàlla may ma ci ndam. Xam nga di def na xam nga làmb noonu maa xam ne làmb maa ngi tey boo daanee suba suba ñu daan la balaa caa après da ngay seeti leen rek ne ci diine.